Ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi ancien ministre yi ci xët mu njëkku la Sénégal, seen benn tànk nga ci buntu Haute Cour de justice, muy Mansour Faye, di Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop, Moustapha Diop ak Ismaïla Madior Fall. Seenu mise en accusation mu di yoon ñi leen war a jaarale ba yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice ngir àttee leen fa. Yéenekaay bi nee nañu tey la ñuy xàll yoonoo ci Assemblée nationale. Liñ leen di tuumal, journal bi mi ngi ñu koy fàttali, mu di jalgati ak doxalin wulëndam wuñ ne dañ ko def ci xaalis bu coronavirus bi. Vox Populi nañu conclusion yu projet yi jëm ci seenu mise en accusation ca kanam Haute Cour de justice mooy li ñuy lijjanti tey jii ci Assemblée nationale. Journal bi gis ci ñoom juróom yooyee ne woon ministre ci nguuru Macky Sall ne daanaka mënees nañoo wax ne ñoo ngi ci salle d'attente bi, toog di xaar fan la ñuy mujjee ak waxee taxaw ca kanam Haute Cour de justice. Kenn ki di Moustapha Diop, Le Quotidien nee nañu dafa mel ne jànni gi mu jànni woon waa Cour des comptes moo koy bëgg a dab, ndax yi fii dafay bëgg a mel ne karma ci moom. Mise en accusation gi ñu war a woote tey ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu mi ngi soxal ñaari dossiers yu ñu koy tudd. Benn bi mi ngi jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Beneen mise en accusation mi ngi jëm ci li ko ndaw si di Tabaski Ngom di tuumaal. Lise ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne lu jëm ci li ko Tabaski Ngom di tuumaal moom Moustapha Diop, Jim Momat Ba seetal na ko ci, boole ko kit weddi tuumay Tabaski Ngom yi. Moom mi jiite woon jamono ab xusi di Jim Momat Ba, Lise ko nee nañu bi ñu ko convoqué démb ca pôle judiciaire financier doon ko déglu, maanaam auditionné dans le fond, weddi na fa bépp transaction financière bu ñu ne dafa mas a dox ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. Nee na moom musuta fekkee fu Tabaski Ngom yëkkateeb xaalis di ko jox Moustapha Diop. L'Observateur xëy di ñu jox confidence yi Momat Ba def démb ci li xew ci diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ba ñu koy auditionné au fond ca pôle judiciaire financier. Amadou Sall mi pôle judiciaire financier convoqué woon keroog te jaaru fak tànk, faussé gi mu faussé rendez-vous ba, Point Actu gis na ne baaxul ci image bàyyi Macky Sall. Coow li ñu koy tudd ba tax ñu convoqué kon mu di coowal blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Keneen ki ñu ci tudd di Farba Ngom, Walf Quotidien moom la xëye ba di ñu wax ne teranga ju bari ji ñu ne moom la toogaale tax ñu cay enquête. Journal bi nee nañu moom Farba Ngom ñoo ngi koy waxal 200 parcelle ak 51 yu ñu ne moom la amee ca Yoff, di ko waxalit 20 titre foncier ak juróom-ñeent ñu ne am na ko ci Almadi. Frère am yi di Ismaïla ak Birane, Source mi ngi ñu wax ne seen yoonu kaso mi ngi xeeñ, rawatina bi nga xamee ne seen beneen frère bi di Demba Ngom moom yóbbu nañu ko kaso ginnaaw bi ñu ko mandat dépôt, te moom amul benn rapport CENTIF bu ko mës a tudd fenn ci lenn. Te Birane ak Ismaïla Ngom ñoom waa CENTIF da leen a mës a tudd ci seeni rapport. Li tax nee nañu mooy dañoo gis seeni tur ci ay société écran yoo xam ne nee nañu Farba Ngom moo leen moom. Procureur bi leen di topp ñoom ñaar, Source A nee nañu lim leen di toppee mooy tuumay association malfaiteur, yéenay blanchiment d'argent ak escroquerie ci fonds public gu toll ci 91 milliards 600 millions. Li procureur bi santaane ci Birane Ngom ak Ismaïla Ngom, Source A nee nañu mooy ñu mandat dépôt leen, ñu dem kaso. Ndax loolee dana am am déet, 19 ci weeru mai, yéenekaay bi nee nañu ca lañ cay xam dara. Président national di Bassirou Diomaye Faye, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk li mu santaane démb ca ndajam conseil des ministres jëm ci lijjanti jafe-jafe yi média yi réew mi di dund. Nee na gouvernement bi na taxaw bu baax ci waxtaan ak acteurs yi séq média yi ngir ñu seet nu ñu leen mën a taxawee, gunge leen, jàppale leen ci seen professionnalisation ak seen transformation ba seenu nekkin dëppoo ak fi démocratie Sénégal toll. Journal L'Info tuddee ko ay santaane yu am solo yu bàyyi ko ci njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye jëm ci soppi coppite gu wér xar kanamu presse réew mi. Réew mi li ñu fiy jàpp ci ay faux billets jéggi na dayo. L'Observateur nañu ci diirub 3 fan, maanaam 72 heures, jàpp nañu ci réew mi ay faux billets yu toll ci 10 milliards, 10 milliards. Libération moom xëy duñu wax ab faux gendarme bu ñu jàpp. Chef ay dara la doon tudde boppam, tenue gendarmerie nationale la doon sol, taxaw ci tali bi di racket ak di koppaatu borom oto yi. Te nag yéenekaay bi nee nañu duggulet mu koy def, ndax mësoon nañ koo jàpp daaw jéeg, maanaam 2023, ci jëf ju ni mel.
Soumari.com ak seen application bi ngeen.